Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeeyi.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daal la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar, sama wax ak yow du bëri.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar rek. Ki ñu jàkkaar lool xam ngeen ko, muy seen xarit Wulli, borom Wulli Wulliwaat, borom sa maire bi nu mu tudd, maire Refane bi nu mu tudd, Jib Thiaw, Jib Wulli fépp. Ñu fas yéene waxtaanaat ak yow rek comme ni ñu koy defee saa su nekk. Léegi nag da ngaa jafe, dañ lay woo sax nga ne maa ngi ci roq tey ma wala nga ne ma yaa ngi sa benn këru xarit, kër xarit ba ñu fas yéene waxtaan ak yow rek, laaj la seen diggante, waaye laaj la tamit ci combat yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Serigne Ndiaye numéro 2, Cobra, Tafa Mbër, xam nga ko bu baax, moom ak Liss Ndiago bëre ngeen. Waaw, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaane ko. Bu ko defee nga wax nag fi ñu la fekk moom mooy fan.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay di sant Yàlla. Comme léegi maire laa te maa ngi waaj a élection législative yi pour dem Assemblée nationale, moo tax ba bëggatuma di wax lu bari daal, wax tuuti jëf lu bari. Fii nag nga ma fekk, dama ñëw ci sama xarit, sama sëriñ, sama xarit sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Nu yàgg lool, nu yàgg lool, muy nit ku baax a baax a baax. Maam ñu amoon ay élection Réfane, élection yu mité mité miti. Ma ñëwoon fii ne ko nag sëñ Modou, ñëw ma pour affaire làmb, dama ñëw parce que lii may jublu moom ma gën a ñëw làmb, muy dama posé woon sama candidature Réfane. Jib Thiaw ne ma dama bëgg nga ànd ak man ñu gagné mairie bi. To Réfane ñu bëree bëri ànd ak ki ñuy xeexaat muy Bada Ñing. Ma ñëwoon fii ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ci Yàlla nu am ndam ca Réfane. Élection yi miti woon lool nag, xeex bi bari. Sëñ Modou nag nga ñaanal ma nag, nga ñaanal ma ne ma bu soobee di nga fi deseeg ndam. Moo tax bi ñu demee Réfane, est-ce que xam ne sëñ Modou Réfane bi nga xam ne sax biir Réfane la, élection yi passé yëpp maire saa yi fa woote woon dañu ko gagné, mais bii passé moo fa gagné. Bii passé ñoo gagné bureau yëpp, bureau yi yëpp ñoo ko gagné, muy ndam lu rëy ci man loo xam ne ni vraiment wax naa ko, moo ma daxal 10 ndam arène. Parce que nga dem ci sa dëkk di jongante, bay sa liggéey yëpp, say waaju yëpp nekk fa, ngay jongante ànd ak nit mu wóolu la, yaakaar la, nga ko jàppale ba Yàlla def ngeen am ndam lu rëy ca Réfane. Jibril Thiaw nekkaat meeru Réfane. Sëñ Modou, moo tax tey man ne damay ñëw sant la, gërëm la. Nit ku baax la, barke Mouhamed. Man du ma wax lu mu gëmul. Nit ku baax nga yow, yaay sama sëriñ bu baax a ngi nii. Xam ngeen ko, combat Papa Sow bi li mu waxoon, saraxa yàq combat bi, sarax ko yàq. Ousmane Sonko, Adji Sarr waxoon na ci ne woon police yi ren li la woon. Mais nag sëñ Modou, maa jëkk doo police te dara fekk ma ci nag. Waaw, man moom am naa garaat foofu. Waaw, police moom maa ko jëkk a door te dara fekk ma ci. Nit ku baax sa yow Lamine, nit ku baax. Li ma neex ci moom, man du ma fen. Li ma neex ci sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, doo ko gis muy nekk ci YouTube bi di wax lu bari.
Sëñ yi nañu bay naxaate bi ci YouTube bi Lamine. Dama koy wax de, ragaluma leen, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke dama koy wax. Nekk ci télé bi maamul li te mënoo dara. Moodu moodu yi seen xaalis yónnee la nga lekk te mënoo tus, nañ ko ba li daf ma naqari. Man dama gis ci yu baree bare. Kii doo ko gis ci ñàkk fayda. Te kat téléem la yor de, Kéemaan Vision. Télé la yor comme li TV. Bu ko neexoon chaque suba mu gën ci télé bi wax. Am na sëriñ su bëri bu ñu yor télé latte fi. Barke Sëriñ Bamba, nit ku baax la. Man du ma wax lu ma gëmul. Sëñ Modou, maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi lay sant di la gërëm. Ku mën a ñaan la, ku mën a ñaan la. Parce que Lamine, booy ñaan ba dugg Kaolack, Saalum, foofu la ñaan kurus wër de Saalum, Saalum. Kaolack la dëkk, mën a ñaan lool, macha Allah. Di ñaan nag, di ñaan nag élection législative yii, député laa bëgg a doon. Na ma fi ñëwoon ba jàppale député ba nekk maire. Ba sama liste laay dem, am naa député yi léegi ñoo am compétence. Ay comédien fa nekk, barke Serigne Bamba tax ñu am comédie. Ensemble léegi ay comédien fa nekk di xeex ak kaf gaay reetaan, dàqu ñu ma ko. Bu dee xeex mën naa xeex, bu dee comédie mën naa comédie. Député yi léegi kat rek laa bi barke si, du ma tudd seen tur yi. Comédien la, kaf reetaan ki xuloo. Loolu yombut. Loolu mënuma ko. Am na compétence. Damay dem. Ragaluma.
Macha Allah, sëñ bi, lan ngay wax ci seen diggante yéen ñaar?
Macha Allah, Mouhamadul Amin, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan ñi ngi fa. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq, waaye di leen baalu àq te di leen muñ loo nag. Maa ngi nuyu ñaari groupe WhatsApp comme ni ko nit ñi xamee, groupe WhatsApp soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan ak groupe WhatsApp Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, te njiit li di Cheikh Kaba Sylla Al Farouk. Ginnaaw loolu Lamine, ñu ngi lay ndokkel ci xew-xew bi. Macha Allah, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla barkeel. Ma yem foofu rek, ndeysaan, macha Allah. Di nuyu képp koo xam ne téléspectateur nga nekk Lutte TV, di suivre luttetv.com. Di nuyu sama xarit bii nag, Wuli, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla dafa baax rek, moo tax muy wax li muy wax nii. Ndax doomu aadama li muy joxe rek loolu la am. Moom bu fekkee mbaax la joxe rek, kon mbaax moo nekk ci moom. Benn mag mos na ma nettali ne am na benn mag muñ boole woon ak benn gouverneur. Bi mu demee ci gouverneur bi, gouverneur bi laaj ko ne ko: "Sa mbokk yi loo xam si ñoom?" May leen mbaax. Gouverneur bi laaj ko ko ba muy ñetti yoon, mu ne ko: "Mbaax laa xam si ñoom." Kilifa gu mag la fii. Xëy na léegi Sénégal dafa neexul waxee ci ay tarixa. Gouverneur ne ko: "Kon yow yaa baax, moo tax nga xam ne sa mbokk yi dañoo baax. Mais sa mbokk yi bi ñu ñëwee fii waxuñ ma loolu. Sa mbokk yi dañ ne ma yow ku bon nga. Kon ñoom ñoo bon, loolu moo tax ñu indi ak mbon ci yow." Kon moom li mu joxe rek moom la am, mooy ku baax la, ku ñu Yàlla booleeg la lu yàgg, ñuy jëflanteeg moom ci zaahir rek ci baatin. Yow tamit kenn demul nga des. Ginnaaw loolu, loolu daal lañ doon nuyoo, macha Allah.
Sa xarit la nag, mais nag da ngeen dafa am beneen adversaire am, sa xarit la de. Lan mooy problème bi?
Lekk na fi barke de, dinaa ko rëy. Maa ko fi pëyeer ba mu ñëw fi, yow may nante. Liiru jaan la, ñëw na fi. Sëñ Modou la.
Ah, xanaa ne liiru daal, ñoom ñaar ay xarit lañ, ay adversaire lañ, waaye ay xarit lañ. Liiru tamit doon ku baax, nekk suma waaye, wax dëgg Yàlla, doon koo xam ne moom, xam nga, comme ñun dañuy tëju lu bari te dañuy stressé lu bari parce que problème mu jàmbur yi lañ ñuy indil lu baree bare bare. Donc boo amee ku mel ni liiru jaan mu ñëw di la soulager, di la reetaanloo, loolu dafay baax. Mu nekk ku baax moom tamit. Ñoom ñaar nag, Sénégal nañ leen bàyyi xel, amal nañ leen njukkal. Man gëm naa ne sax président daf leen war recevoir parce que billaay ñi ngi dindi stress, ñi ngi dindi stress nit ñi. Ñoom nga seetaan seen vidéo sax dañuy dindi sa stress, waxatuma la ak ñu ñëw. Ñoom na macha Allah.
Dafa am loo xamante ne foog mu laaj la ko balaa ngay jeexal. Souvent da ngay jékki-jékki gis genre yàq der ci réseaux sociaux yi. Comme bi nga defee sortie bi ci Improd, ci kawam defaat nga beneen sortie. Mais sortie bi nga def li TV, gisuma gars yi dagg ko, ñu génnee bu njëkk ba di ko génne yow, di ko tas ci réseaux sociaux yi. Loolu noo ko jàngatee?
Waa, xam nga oto bi ci kanam moom, moom la ñuy klaxonné te doomu aadama yi bëgguñ lu baax. Bu fekkee ni Sëriñ Modou Kéemaan bi mu fi nekkee ba léegi dafa def ñeenti révélation yu dal, kenn génnewut yooyu. Mu ñëw def benn révélation, defaat beneen vidéo, rectifier révélation boobu. Ñu jël bële génnewuñ ko, jël bi nga xam ne moo mujj génnee ko. Xam nga li ma la wax, su ko defee loolu doo ko mën a jàppee leneen lu ak kiñaan. Ak kiñaan nga koy mën a jàppee ak ñi nga xam ne xamuñu. Yàlla nag waxoon na ne am na ci doomu aadama yoo xam ne xeluwuñu. Ñi xeluwut nag, Ñooñ xam nga daanaka jëruñu tontu, jëruñu wax. Doomu aadama bi nga xam ne dafa dank kurfañ jëmale ko sa poos, bokkul ak ki nga xam ne dafa dank kurfañ jëmale ko sa gémmiñ. Ñaari intention la. Léegi nag sama baay ba mu daan faral di wax ne cuuj xàmmee na ñaar, cuuju ginaar dafa xàmmee ñaar ñi, ki ko jox mu lekk ak ki ko bëgg a kuttu mu dee. Ñoom ñaar da leen a xàmmee. Ki koy jox mu lekk da koy wuy si, ki ko bëgg a kuttu mu dee da koy sori. Loolu moom loolu laa ci tontu. Du ma ci tontuwaat leneen, du ma ci waxaat leneen, kenn du ci gisaat ma defaat ci beneen wax, kenn du ci gisaat. Soo ma ci laajutoon nii, Yàlla xam ne du ma ci wax, parce que dafa am suma ay soppe yu nekk partout dans le monde ci àddina bi. Sortie bi ma def improd daf leen naqadi. Dañ ma woo ne ma sëñ bi bul di tontu, bul tontu, nekkal ci kanam, nekkal ci li nga war a nekk. Donc man sortie bi sax dafa mujj naqadi man, te dama ci génnoon pour leeral, mais daf ma mujj naqadi. Looloo tax nag maa ngi wax fépp foo xam ne soppee Serigne Modou nga fa, na muñ. Man dootuma wax, incha Allah, jëf rek bu soobee Yàlla. Baax na, ma bàyyi leen ngeen yeggale, incha Allah. Merci beaucoup.
Gan ñee fi bari, mu ngi ci gan ñi.
Léegi wala ñu jëm ci benn combat bu amoon solo, diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak Cobra.
Combat bu neex, le combat de séance. Cobra, Lamine, kenn mënu ko ci lamb ji. Cobra kenn mënu ko ci lamb ji. Te kat benn defet la am. Man dama gis Cobra avant mu bëre Gora Sock, ñëpp a ko ragaloon. Mu nekk to top Pikine, doo fa tudd ñaari mbër te waxu Cobra. Mu nekk avenir. Ma gis Sock daan ko rek, Gora Sock daan ko rek, bëreetul. Mu toog ay at ba bëreetul. Loolu xaw ma lan loolu pour quoi. Ki de bëre te toog benn defet la am. Tokki ko daan mën na ko daan muy Gora Sock. Mais depuis bi ko Gora Sock daane, ma gis Cobra bëreetul. Mbaa moom aussi découragé wul woon. Mu ngi bëreek nag champion. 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 Ñaata yoon laa ko wax? Ñett. Champion bu mag lay bëreel. Muy Serigne Ndiaye numéro 2. Non, sama mbër la. Cobra na ma baal. Sama mbër la. Non, dafa mën a bëre ba pare di mbapat, di champion, nekk ci écurie bu mag. Man combat bii du ma fen. Cobra dama ko tiital parce que gëj naa bëre te fii mu dalaat champion la dal. Wallaahi, Serigne Ndiaye numéro 2 benn defe la am. Franc. Xam nga Lamine, li bon ku du mbër daan la. Franc ku mu daan champion nga, parce que champion la moom. Serigne Ndiaye c'est un grand champion.
Noo gisee combat boobu, xeex bi, bëre bi?
Pour man ba na muy sotee, Serigne Ndiaye mën lépp. Parce que ki dafa gëj a compétir aussi. Te Serigne Ndiaye mu ngi dem mbapat, mu ngi bëre. Moom quand bu mujj bi kan la woon?
Serigne Ndiaye kii booy Grand bi Libidor.
Ku daan?
Serigne Ndiaye da ko dóor mu daan.
Tey mu rëy Cobra kon, yal na ma Yàlla baal. Ma Serigne Ndiaye mi soxoon na léegi di. Dina ko ah kañ la? Cobra na tiit de. Non, Serigne Ndiaye champion la, bilaay Serigne Ndiaye mbër la.
Léegi le 13 tamit am na beneen combat bu nga xamante ne ñaar ñi koy bëri ak fulla bu bari ba xam nga kenn ki muy Tapha Mbeur ak Liss Ndiago.
Soxoroon nag. Tafa yàqu nu ko léegi te yow la Lamine. Non, Tafa Mbeur dañ ko yàq. Tafa bi mu rek man ni mu soxore. Mais depuis lors soxoratul wala moom ci man rek la soxor booy boobu.
Naa laaj ko ko.
Dafa soxoroon ci man. Boobu ba tey soxoratul. La moo tax ma soxoroon ci man?
Nee na góor du yërëm góor.
Mais góor yërëmu ma. Moo taxit bii passé yërëmu nu ko booy ba Ada Fass daan na ko. Mais moom mu ngi rek mbër nag. Liss Ndiago mbër la. Mbër la ku gëm boppam. To fi mu toll jama gen xam nga Siteu mooy seen référence. Dañu bëgg a daan. Tafa bu ma doon laaj conseil mun na jël beneen booy. Mais nag comme aussi moom tam mbër la, Tafa mbër la, bilaay mbër la. Mbër la trop, mais man li tax soxlatu daal laay laaj. Parce que soxla na fi bu njëkk.
Kon combat bi dafa war a maanaam lam daan andi bu njëkk, parce que booy xool Tapha Mbeur doon na trois personnes ñu daan xaw ma quatre.
Quatre personnes, man mi ci laa bokk, du ma fen tuut mu rëy ma. Depuis lors soxlatul. Waaye man dama boobu maa ko yàq, est-ce que yàqu ma booy bi? Maa ko yàq loxo mi ba ma dooree ma daanu la ñëw ci Tafa Gueye door loxo ba dam.
Waaw.
Booba ba tey dooratul. Loxo bi dam maa dam mag mu toll man nga ngay jaay soxor. Man may xaytu Yàlla. Doon parce que Sëñ Tuubaa baalu guma ak ba tey.
Te nga ko baal rek.
Bii de yërëm naa ko nag, bii moom yërëm naa ko, mais nag ki muy bëre aussi day boy bu yaru. Ma sax miinu ma ko, mais rakkam mooy sama xarit Roland. Roland moom Lamine day sama rakk. Dama am ngente mu ñëw.
Ah, ñëwoon na ci ngeen.
Ñëwoon nañ ci ngente bi.
Bi nga demee la ñëw fa la añee. Laurent day sama rakk. Liss Ndiago xaw ma ko, mais Laurent moo tax du ma ko mën a bañ.
Kon Laurent Bou Siteu ko faral.
Laurent laa faral.
Déet waay.
Mais Bou Siteu aussi sama rakk la. C'est que man boo yëpp ma bëgg. Boo yëpp ma bëgg. Mbaye Diop numéro 2 mi ak Bou Siteu. Mbaye Diop mi mu tudde boppam sama xarit la. Mbaye Diop tudde boppam. Mbaye Diop benn ba Balla Gaye. Mbaye Diop sama xarit la. Bou Siteu sama waay la. Moom doon na ma jéem a laaj, mais sama boy la. Mais nag combat bu neex la. Est-ce que xam ne combat boobu combat bu neex la. Buur waaw. Lawal la wa desam indi. Lawal Kéemaan lawal bi nag dem lépp ci biir. Bou Siteu ak Laurent aussi Lamine, combat bu neex la. Combat bu neex la. Bou Siteu nag kaay de bu mu barke sëñ ba bu mu naagu. Laurent jëli naa ko. Mais Laurent gars yi dañoo foog ne dafa tuuti. Tuutiwul de. Barke sëñ Bamba tuutiwul. Ba pare gars yi dafa teg comédien du comédien mbër la de. Mooy dof doflu. Barke sëñ Bamba Mbakke Bou Siteu bu jàppee Laurent ci waxam ak dof kii bu Laurent dina ko daan de. Ba pare dafa mën a bëre. Tuutiwul, maa ko gis. Ma ko fekk sumeku loxo yaa ngi ne kotor gàtt. Mais dëgër booy barke sëñ Bamba bu Siteu bu dof dof la.
Beneen combat tamit taxaw na, Ada Fass ak kii Jokkel, waaw.
Jokkeel it war naa góorgóorlu. Kéba Kanté dem woon na ma ku baax. Mais Ada Fass aussi ma koy wax ne ko dégg naa signature bi doon dañu sàgg Kéba, loolu baaxul. Waaw, na ko jéglu parce que man booy yëpp ñooñu samay rek la ñu. Parce que Ada Fass nag man miinu ma ko quoi, mais Kéba bu ko neexee ànd ak Jokkel parce que tey bu Jokkel di bëree ak nu mu mel ci lam Kéba ko ci jàppale. Ada Fass ku mu neex na àndal moom, mais itam na bay aussi Jokkel mu ànd ak ku ko neex. Te nag Kéba Kanté gars yi dañ ko xamul, xale la bu am fit. Bari que sëñ boobu te ay pistolet la yor, ku ko ci moytu sax da nga lay dem te am nay kayit. Da lay dem si tànk, am na kayit de. Waaw, combat bu rëy la.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg. Diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma rëg-rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg-rëg ah am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeeyi.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp ma duma la daan la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar, sama wax ak yow du bëri.